Asalaamaaleykum mbokk internet yu Medina TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek mbokk yi, ñu àddu ca coow la nga xamante ne kon yéen a ko gisandoo. Ginnaaw rek ba nga xamante ne kon moom Aïcha Koné def na réplique, li ko waral nag du leen dudul rek live ba nga xamante ne kon Mame Ndiaye Savon ma ngi ko doon amal. Ginnaaw bi rek kon mu jot message buy fësal ne ki nga xamante ne moom mooy Aïcha Koné dafa def ay commande ci produit ya nga xamante ne kon ma ngi koy jaay. Ci loolu rek mu mel ne kuy wax ak assistantam sax ba daal di dagg ay saaga. Loolee nag ñu bëri daal di koy screen sax yónnee ko ki nga xamante ne moom mooy Aïcha Koné, xamal ko ne ko Mame Ndiaye Savon da ko doon saaga. Ginnaaw bi moom itamit rek mu daal di koy woo, mel ne ku koy menacé wala sax ku koy artu, xamal ko rek ne ko ñoom ñaar jotewuñ dara, tey itam sekkuñu dara, comme Mame Ndiaye Savon waxu ko saaga. Ci biir discussion boobu rek mel ne itam am na keneen koo xamante ne jël na téléphone bi daal di daggal Mame Ndiaye Savon ay saaga. Mame Ndiaye Savon tamit daal di répliquer rek. Ginnaaw bi loolu mu ñëwaat ci live bi, xam le ne mbir ya noonu la demee, te itam ki nga xamante ne sax moom mooy Aïcha Koné, bi muy wax ak moom ki jël téléphone bi saaga ko, moom tamit fayu na, ndax dëkku doore fayu moo ko tasoon. Mu mel ne kon boobaak léegi nag ñen ñi ñi ngi wéy di àddu ca mbir ya, kenn ku nekk rek ay jël version bi nga xamante ne moom moo ko saf, wala sax daal di si waxee ci façon bi nga xamante ne noonu la gisee. Waaye moom Mame Ndiaye Savon kon mu xam la ne saagawu ko, réeroo moo am ca mbir ya, ndax assistantam bi nga xamante ne kon moom moo ko doon wax ne ko yaa ngi en direct, ki ngay wax ne que moo la woo Aïcha Koné la, mu xamal ne ko du ministre du député, faalewu ma kenn rek, daal ci toftal ay saaga yoo xamante yu ñaawa ñaaw la. Ñenn ci internet yi sax daal di ñaawlu mbir yooyu rek, wax ne Mame Ndiaye Savon kon war na di bàyyi saa su toogee ci live yi rek di saaga, parce que war na am minimum de respect ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy déglu. Waaye Mame Ndiaye Savon itam nemmeeku nañ sax ci li nga xamante ne moom mooy ay kàddu yoo xam ne ñenn ñoo ko yëkkati ne dafa bëri tiitër, dafa mën a wax, wala dafa bàyyi live bi, dafa war a bàyyi live yi nga xam ne kon mi ngi koy def saa su nekk di ci wax wax ju bëri, ndax loolee jëmalewu ko kanam. Ay ja mbokk yi, su ko defee ngeen woy di topp information boobu, ñun itam ñu woy rek di leen ko toppal. Leneen loo xamante ne amaat nañ ko ci information, ñu ñëwaat ci ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. D'ici là ñu wax ne woy leen di abonné ci Medina TV, di partage, di like li nga xamante ne moom mooy chaîne bi, su ko defee dara du leen rëcc ci information yi d'ici et d'ailleurs. Jaa ngeen jëf.
Kii la wala Aïcha moo message nee na ci lii la bëgg. Xale bii la, kii nii la Aïcha Koné moo message nii. Yow yaa amal ma sama téléphone nga kat sa nday naan ma nii damaa faale lu fal nday kenn doon.
Eh maam ci léegi bi nga ne yow ah.
Eh xabaan kaay. Kii de laa ko mun a noppi bu ko wax ci dara, mel ni ministre moo woote wala lépp. Kii daa jara wax noppi bu ko wane waxe ci wala ay laxasaay la bëgg de laa wax mu naan noppi bu ko wax ci dara. Yow yaa amal ma sama téléphone nga kat sa nday naan ma nii damaa faale lu fal nday kenn doon. Ba pare fàtte naa sax maa ngi reetaan ndax kee laa doon xel. Kaay bindal ma kii. Ne kii bindal ma, pare naa ci, maa ngi reet naan sama ndox di reetaan. Xanaa nit sax boo ko woowee kooku amul audacieux saaga la nday, yow war ngaa xam ne kii carrément jugul intention pour saaga la. Lan laa séq ak yow ba di la saaga? Dama la xam, xamuma la, bokkuñu ñun ñaar fréquentation, bokkuñu jëmukaay. Yaa ngi ci sa lëbër, maa ngi ci sama lëbër. Lu ma séq ak yow ba di la saaga nday? Lu ma séq ak yow ba di la saaga? Lu ma jote ak yow? Dama la xam, xaw ma seen waa kër, xaw ma fu ngeen dëkk. Te yow nit sax bu saagaa ci internet bi, yow boo ko wooyee ne ko saaga danga ma envoyé, danga ma envoyé ne ma damay saaga, mu ne la saagawu ma la. Li nga war a def mooy waaw dëgg la kay, dëgg la, rafetal. Mais sa bàjjen am audacieux këf téléphone bi di ma saaga ndey, foog ni bu ma saagaa ndey dama naan ko noonoo si ko man ku ma saaga ma fay. Li nga lekk ba reew lu ko raw laa lekk bay cappi-cappi. Bu ma saagaa sa bàjjen, bu ma woowee saaga ma ndey, dinaa ko saaga ba ci digg yàq. Yow mën ngay yéen mën ngeen di waxal wér ngeen, est-ce que man dama ragal dara? Foo leen ma woo ma wuyu leen, foo ma woo ma wuyu la. Mais nit sax boo ko woowee erreur ñëpp lay dal. Dèjà man li gënal li man dèjà rek waruma taxaw ci internet di saaga nag.
Bi may saaga Zal Mbaye mi ngi ma naan, Zal Mbaye bi ci boppam mi ngi ma naan: "Ah, yaa ngi ci direct bi." Chaque jour erreur yooyu sax dama koy def. Yaa ngi ci direct bi, yaa ngi saaga, yaa ngi ci direct bi, yaa ngi ci direct bi, yaa ngi saaga. Mais yow nit boo ko woowee mu ne la allo, nga ne ko déedéet, saagawu ma la. Li la war kay mooy xamal ni nit ki saagawu la. Lan laa jot ak yow ba di la saaga? Fan la ñu takke lu dul ci Aadama ak Awa? Xamuma la, xamaanuma la. Yaa ni nit ki saagawu la. Lan laa jot ak yow ba di la saaga? Fan la ñu takke lu dul ci Aadama ak Awa? Mu ne ça va, man la diw. Ma ne ko ça va bien. Mooy xoolal, maay foog ne danaa ma yëre bi ñëw ko wala loolu. Mu naan ça va, yaa ngi ci. Yow mënoo tëj nag sa gémmiñ gi. Yow tëyër bi, tëjee sa gémmiñ gi. Li may wax damaa ñor.
Man tamit li may wax damaa ñor.
Te nag bul xàddee sa mbër de yow boobu léegi.
Bul xàddee sama mbër, xoolal.
Yow doo xuloo, ñu ngi si direct bi di ree.
Allo, ça va, ci loo nekk? Ça va toujours. Moo wax ma dara tu bi nga wax rek. Nee na ma sa put bi am na problème toujours. Du ma gis léegi ñu envoyé ma ay message ne ma doxuma doon saaga ndey. Ma ne ko saaga? Ah non, wax may ko nii déedéet, waxuma ak yow de. Sama employé bi doon bind moom laay waxal, moom laay waxal. Non, man maa ma ko sama emprunté bi doon bind moom laay waxal, ne ko ne bind commande bi muy wax li man maa saaga, mais waxuma la yow. Non non chéri, bul wax loolu, waxuma la, déglul, waxuma la. Ma ne non, séquma ak yow dara ba nga may saaga, xamuma la. Ma ne ko xamuma la de, man tamit yow yaa ma woo de, waaye man woowuma la, jëluma sa numéro, yow yaa ma woo. Yaa ngi dégg rek mu jékki-jékki saa rek daal ma dégg kiy wax ci suuf naan waroo ko saaga, waroo ko kii këf téléphone bi, lu tax nga koy saaga? Li nga mën a wax loolu la ñu mën a wax, boo ko saagaatee dinaa nangam taal sa ma ne ah, cas bi critique na de, kii saaga na ma. Yow dèjà man bi ngeen di wax ak man, ah ba bi ngeen di wax ak man sax xaw ma ni woon cas bi day critique. Yow bi nga saagaa laa xam ne cas bi critique na. Ma ne la yow sa nangam taan mbay dëkkum doole rëq gu mag sekk ko moo ko fay.
Ah.
Dëkkum doole ay rëq ko faj.
Moom laa gisul.
Saaga nday pour lan? Borom rek moo dul juum. Ndax bi may saaga sax bu ngeen déggee Zal Mbaye mu ne ah ci direct bi nga nekk, ma saaga ñu capturé ko dugal ko. Waaye yow jëlal li rafet nga taf, xam ni man saagal man, ndax bi nga ma vocalé dama laa wax wax bu rafet: allo ma chérie, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Ah, kii bi nga bëgg amul benn problème, maa ngi la koy livré léegi. Kii bind kaay bind, kii bind wax ma wax ma xaw ma wax lan la ma wax, ma mer saaga. Mais yow bul jël saaga bi, jëlal li baax ak la ma la tontu. Lu ma séq ak yow ba di la saaga? Dañoo bokk jëkkër, dañoo bokk fréquentation. Fa ngay dawalee dama fay dawalee, fooy jaar jaaruma fa, bokkuñu fréquentation. Xale bi saagawu ma de, xale bi saagaw ma. Bi ma woowee daf ma ne allo, ma ne ko allo. Mu ne ma dañ ma envoyé tu genre, dañ ma envoyé benn vidéo nga ne nag ma saaga tu genre xaw ma la. Ma ne ko non non, saagaw ma la de. Mu ne non, mën nga saaga. Ma ne ko déet, saagaw ma la. Xale bi doon bind moom laay saaga. Non non, mën nga saaga rek. Bàjjanam këf téléphone doom nga saaga, boo ko saagaatee naa nangam taan sa nday. Ma ne la sa nangam taan yow tamit du mujj fenn. Doo ma dóor, doo ma saaga, jeeg nga jeeg la, doo ma dogaale, doo ma dóor. Dañuy dem police ñu àtte ku ne tàllal, mais doo ma dóor, doo ma saaga. Te boo ma woowaatee léegi saaga ma nag, ma saaga la bi gën a ñaaw. Déjà man def naa erreur parce que internet mënu war ma fee toog di saaga. Def naa erreur man, erreur bu rëy a rëy rëy, man def naa erreur. Mais man erreur bi ma def, yéen da ngeen ko gën a troublé parce que déjà woo ngeen ma rek, ma ne leen saagaw ma la, yow nga wootewaat di ma saaga ndey pour lan? Wala yow dañ la ne man dama leen a ragal.